Maqaamatu arrabiha, almaqaamatu arrabihatu wal ishrun alqatiiyatu. Aka net na al maam xaala mu wax ne asartu àndoonte woon naag bi xatiati rabihi, ci xatiati rabih, fi ibaani rabihi, ci jamonoy lolli, fityatan ay fere, wujuhuhum ñoñ seen xar kanam ab laju moo gën a leer min anwaarihi ci ay tóortóoram, wa axlaaquhum te seen jikko ab haju moo gën a taaru min ashaarihi ci ay felaaram, wa alfaasuhum te seeni baat araqu moo gën a sew min nasimi ashaarihi ci ngelawu nooyi ay njëlam. Arsena dama àndante nag ay fere, te mooy mboolooy xale, ci béréb bi ñuy wax xatixatu rabi ci jamonoy lolle, muy ñoo xam ne nag seen xar kanam moo gën a leer tóor tóori lolle bi, waaye seeni jikko moo gën a taaru fëlëri loll bi, seeni baat tam moo gën a nooy, maanaam moo gën a sew ngelawu nooy woowu di upp ci njël, nga xam ne doo yëg benn bruit, da ngay yëg rek seddaay bi, waaye ngelaw bi am benn riir. Faj talaytu te ma niir minhum ci ñoom maa loo xam ne yes yi dana xeebloo ala rabihi ca lolli ba azahiri bay aji tóortóor, wuyux nii te muy doyluloo an rannaatil masaahiri wëlis randantali kooraaya. Boo naate nekkoon nañ, kooraay mooy bantu xalam rek, bant bi kii xalam di yor. Boo ko naate nekkoon nañ taxaasam naa di giñonte ala ifsil widaadi ci wattu cofeel ga, wa asril istibdaadi ak wattandiku beddiku ga, wa an laa yatafarrada ak mu bañ a wéetoo ahaduna kenn ci ñun bil fizaasi ca bànneex ba, wala yastasira te muy bañ a jagoo, wala yastasira te mu koy bañ a jagoo, wala bi rasaasin ak doonte ci mësëy la. Nee na mbooloo moom nag maa ngi doon gis ci ñoom loo xam ne moo dàq téertóor yi lolli, waaye di dégg ci ñoom kàddu yoo xam ne it moo dàq bant xalam, kàddu googu bàyyi ko ci bant xalam. Nee na ñu waatante woon nag ci suñu biir ci wattu cofeel gi ñu boole ak wattandiku kenn am ci lu baax di beddiku menn moom. Kon ñu wattu cofeel gi, wattu it beddiku, wattu it beddiku kenn di dem bàyyi sa morom, waaye wattandiku itam kenn am ci bànneex wéetoo ko mel ne moom rek bàyyi moroomam, ak doonte loola sax day lu néew. Faaj maanaa te ñu dogu fi yomin ci ab bis sama boobu yëkkatiku na daj lu hoo niiram wa, wanama te yëkkatiku mosnu hoo taaram ba, waxakama te mu àtte bil istibaahi ci ndékkul suba musnu hoo niiram wa. Ñu dogu ala an naltahiya ci ñu foxe bil xuruuji ci génn ga ilaa baadil muruuji jëm ci lenn ca tool ya, leenu sarraxa ngir ñu boyal an nawaasira nagi bët ya fir riyaadi ca dër ya an nawaadiri ya di way nëtax, wa nasqula te ñuy xacc alxawaatira xalaat ya bi saymil mawaatiri ci séentu niir ya di way taw. Nee na danoo dogg nag ci benn bis boo xam ne dafa ñiis ba yegg ci di taw ci suba gi. Ñu dogg nag ci génn dem ci tool yi ngir xool tool yu rafet yu naat yi, ak ngir rek tam yeesalaat suñu xalaat ci di séentu niir yi nga xam ne day taw. Fa baras naa dañu génn wanax nun ka suxóorit ña ngi mel ne ki weer ya iddatan ci ab lim, waka nat ma nay jasimata ña ngi mel ne ki ñaari naanaarikat yi, ñaari naanaarikat yi jasima ma waddatan ci ak cofeel. Ñu génn ilaa adi xatin jëm ci ab sardee axasat ba mat na Zuxrufuha taaram ba jàpp lay fekk, waaye fii mat rek lañ jublu. Axsat ba mat na, nga xam ne axsat ba jàpp na zuxrufuha taaram ba, wa zayyanat te mu rafet, wa tanawwaxat te xeetaloo asa hiiruha ay tóortóoram, wata law wanat te mu bari ay couleur. Wa ma xanaa te ànd naag ñun alkumaytu dottu daxaaro azamuusu ba di ab xooxaakon, wa suqaatu ak way nandal ya asumuusu ña di ab jant. Anee dañoo génn nag te ñu ngi toll ci 12, li nga xamee ne libu weer yi ni lañ toll. Inna iddata suhuri indallah isna asara. Ama tax ne dañoo génn mel ne kem libu weer yi nga xam ne 12 lañ. Ñu mel ne it ñaari naanaalekat yi jasima ya ci ak cofeel. Ñu génn jëm ci sardin boo xam ne nag taaru sardin bi mat na sëkk, mu bari lool ay tóor-tóor yu bari ay xeet te bari itam ay couleur. Ñu ànd ak fas woo xam ne fasu dot daxaal mooy fas woo xam ne dafa xong ba jëm ci ñuul, waaye te ak ñoo xam ne ñoom ñoo nuy nàndal sàngara si mel ne ab jant. Su ko defee nag kumaytu daa am ñaar biir, ndax te bu dee maanaam ay kumaytu ne asamu su ba dee ab xooxaakoon kooku fas lay tekk, waaye dees na wax kumaytu jublu ci itam sàngara rek. Wasaadi te aji sadd ja mooy aji way ja, allasi ja nga xam ne wasaadi ak aji way ja bokk, allasi ja nga xam ne yutri bu dana sigiréloo asaami aji dégg ja wayul bii itam koy foloo, wa yaqri te muy berndeele kulla samxin bépp nopp maa la nga xam ne yastaxiyi dana ko fay. Ane dañ cee bon nag ànd ak waykat boo xam ne moom moo nuy wayal, waaye mu doon koo xam ne itam day jur maa rek xol ci képp koo xam ne dangaa dégg li muy wax. Nopp ne itam lam bëgg a dégg rek loola la koy dégtal. Fala mat ma am na ba nga xamee ne dal na binaa ak ñun al juluusu jotaay ba, wadaarat te wëndeelu ale naa ci ñun al kuusu kaas ya, waxala su taxlu na ale naa suñu kaw zimrun jàmbaar alayhi yoo xam ne nekk na ci kawam timrun ay sagar. Fa taxajjam naahu te ñu sib ko taxajjumal xiiri kem sibu jongama ya asiiba way bijaaw ya. Fa wajat naa te ñu fekk safwa yow mi naa selluk suñu bis bi xadd siiba di raxee ko. A nee na biñ demee ba toog nag bay jokkalante kaas bi suñu biir, jenn jàmbaar daa jekki-jekki ne jaas ci suñu biir. Ginnaaw nag ñoom danoo civilisé nag ba bëgg a def seen promenade, nee na ñu daal di koy sib ni nga xamee ne noonu la jongama di bañee góor gu bijaaw, maanaam ne xale bu jigéen di bañee rek ku bijaaw. Nee na ñu daal di gis ne itam suñu bés bi ni mu naroon a neexe rek am na lu ko yàq. Ilaa ne dara naka moom sallama nuyoo na taslima ulil fahmi kem nuyoo boroom xam, wa jalasa te mu toog yafuddu wa yafuddu di fottu lataa iman nasri gëtti wesar wa nasmi ak way wanaan te nun nan sa wii danañu ngëbu minin bisaatihi ci ak tàlleem, wa nan bari dañuy gaar li tay bisaatihi jëm ci lem ak tàlleem, wala nga ne lem lu ñu tàllalam, li tay bisaatihi jëm ci lem lu ñu tàllalam. A nee na góor gi liñ koy bañ bañit bi mu yegsee daa daal nuyoo ku am xam-xam, daal di tàmbali nag di tisaare ay way ak wesar. Waaye nee na ñun faalewuñ ko, ñu ngi bëgg sax dem jekki-jekki rek ñëw tàmbali di wax, ñu ngi bëgg sax loolu daal di dakk. Ilaa xam naa jëm ci ba way saa diinaa suñu aji way ji al mughribi kay aji dikke kiimtaan, wa mugharriduna tey suñu aji way ji al mutribu kay aji sigiriloo. Ilaa ba kañ suhaab yow suhaab laa taziliina doo jokk xabli sama buum, wala tax ñii na te doo yërëm lii ñeel ma mim maa ci la nga xam ne ulaaxi danaa dajeeg moom. Sabartu muñ ñaa alayki ci yow ataa la ba ñàkkeef sabri sama muñ. Wakaada di xew tabluxu di jot ar ruuxu ruuga ataraax yi dinn baate waxaa yëgal anaaman xadda asamtu dogu naa alanti saafin ci ak maanu usaaxi goog danaa nandalante jox nante waaye mooy danaa fayante rek. Usaaxi goog danaa nandalante fii ci moom xilli sama xarit Maa la nga xam ne yu saax yi dana ko nandalante. Fa in waslan njéem ak jokk la ala su bëgg naa bànneexu bii ci moom, fa waslun ak jokk koy fay. Wa in sarman njéem ak dog la, fa sarmun ak dog koy fay kattalaa fi mel nekk fase. Waaye dañoo toog noonu ak góor gi ba waykat bi ñu àndaloon way ba yegg ci lii di wax ne yow suxaat ba kañ jóggoo sama buum te it yërëmoo ma ngir di nga xam ne maa ngi daje ak moom. Muñ naa nag ba mënatumaa muñ, ba yegg na ci fi mu ne yi sama ruu yéeg na ba yegg ci samay dénni baat. Léegi nag dogu naa ci loo xam ne ak maandu la, mooy nu ma sama xarit lebale rek ma faye ko noonu. Su fekkente ne ak jokk ma faye ko ak jokk, su fekkee ne ak dog ma faye ko ak dog. Loolu nag moo indi coole fa in waslan fa waslun jëlee mooy indi coole. Xaala ante na fastafham naa te ñu sàkkoo laaj nag alxaabisa aji fawe ja bil masaani ci ñaar ñaari kooraaya li ma ngir lan nasaba mu nasab al wasla waslu bu njëkk ba al awwala bay aji njëkk wa rafaate mu rafaa asaani bu ñaareel. Nee na ñu ne ko waaw yow lu tax nga ne fa in waslan ala subbi fa waslu, loolu lu ko waral? Faax sama tamu giñ nag bi turbati abawayhi ci suufu ñaari way juróom ne laxat na taxa tudd na de bi maa ci nga xam ne ixtaaroo tànn na ko siiba wayhi siiba wayhi. Fata saxabat te daal di tisaaroo yi na isin ca waxtu woowee aaraul jamhi xalaati mbooloo ma fii tajwiisi nas bi ci daganal nasab ga warafi ak rafaa. Anee biñ ko laajee danaa maa ngi waat ci suufu sama ñaari way jur ne lii ma def de siiba wayhi mi nga xam ne kenn la ci imaamu naawi yoone yi lii la tànn. Nee na boobee nag xalaati mbooloo mi daal di tisaaroo, ñii ne daal da ko war a dagan na mu nasab ko, ñii ne déedéet da ko waroon a rafaa. Fa xaalal wax nag firqatun ab kuréel rafahuma seenu rafaa ñoom ñaar ñëpp boo moom asawaab mooy jub. Waxaale wax taayifun ab kuréel laay joosu du nda dagan fiihimaa ci ñoom ñaar ilal intisaaba ndari nasab. Wastabahama te lëmu xaalaa aaxarina ci ñeneen ña aljawaabu tontu. Nee na ñetti kuréel la mbooloo mi daal di def. Benn bi ne li jaadu woon rafaa yaar yëpp, beneen bi ne déedéet li jaadu woon mooy nasab yaar yëpp, beneen bi moom xamul lu muy wax dafa noppi. Wastaxara te tàkk baynahum seen diggante al istixaabu coow la. Wasaalikal waaxilu te joo jële aji sotoxlu yubdi dana feeñal ibtisaama si marifatin muuñu boroomu xam way lam yëpp ak doonte tuddut bi binti safaxin ci benn baat. Ah nee na foofee nag coow li daal di tàkk. Waa góor gi nga xam ne nag moo jekki-jekkoon ne jaas ci suñu biir, nee na moom ma ngi muuñ muuñu ku ko gis rek xam ne kii li ñuy wax am na lu mu ci xam, waaye nag taxul mu wax moom benn baat, ma ngi ne cel rek jàpp ko. Ata isa sakarat ba nga xamee ne dal na asama jiru coow ya wasamat te noppi al masjooru kañu jàjj wa saajiru ak aji jàjj ja. Xaala wax na ne yaa xam yéen sama nit alaamante unabbiukum danaa leen xibaar bi ta'wilihi ci ak taawil wow mayisu tamay ràññeel le saa xawli aji wiri wax ja min alilihi ci aji ràgg. Innahu naka lay mbir daal lay juusu dana dagan raful waslayni rafaa ñaari waslu yépp wa nasbuhuma ak seenu nasab ñoom ñaar ñépp wala mu xaayaratu ak juuyale ga fil ihraab yi ca ihraab ba baynuma seen diggante ñoom ñaar. Wasaala te loolee bi xasabi ixtilaafil idmaari mekk na ci kem wuuteeg dame ya wa taqdiiril maxsuusi ak nattale la ñu asaf fi haasal midmaari ci milale. Mu ne leen nee na bi nga xamee ne coow yi dal na, ñi doon gëddeeg ñi doon gëdd ñépp nee nañ cel. Góor gi dana ah man day danaa leen xibaar dëgg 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 mbir mi, wax leen ci li wér ak li wérut. Li am daal mooy ñaari was bi yépp dagoon na mu rafaa ko, daga na it mu nasab yi yépp, daga na it nii mu def rafaa benn nasab benn bi rafaa benn. Loolu kem rek dami yi nga xam ne moom la leen nëbbal noonu ci lay topp. Ah ginnaaw mbooloo mi ñoom ñi ngi wax te moom ñëw na Daal di indi xam-xam mel ne moo gën a xam. Xaalaas ne nag fa farata daal di rëcc minal jamaati ca mbooloo ma ifraatun ak ëppal fii mumaaraatihi ci weranteeg moom, wan xiraatun akuk gaaw ilaa mu ba jox ji ñu waaye mooy gaaw, wan xiraatun akuk gaaw ilaa mubaaraatihi jëm ci rawanteeg moom. Xam ne bi waxee nag mbooloo mi dañoo daal di ëppal ci weddi ko ba yegg ci di weranteeg moom ak di rawanteeg moom. Fa xaala mu ne ama isaa daxawtum ndaal njéem woote ngeen nasaali wàccal ñu xeex. Nasaali faxaali tëggu faxaali la, waaye daa amee maanaam lamar mel ne insil. Watalatum te ngeen koŋ li nadaali ngir fettante. Fama kalimatun ana lan mooy ab baat hiya boo xam ne moom in siintum bu leen soobee xarfun muy aw araf ma boobu bu di wuñ sopp, aw ismun wala muy lisim li maa ñeel loo xam ne fii nekk na ci xarfun aw araf xaaloo bund wu di ab rattaakon. Man leen bu dee da ngeen may woo ci ne ma wàccal ngeen sol seen mbubb koŋ ba jekk ngir xeex, léegi kon maa ngi leen di laaj lan mooy baat boo xam ne bu la neexee mu nekk araf woo xam ne kay laaj da koy bëgg a dégg lool, wala muy lisim boo xam ne ci biir am na naag ak rat, nga ne ko loolu mooy naxam bi firi waaw. Kii laaj bi jëpp waaw la lay bëgg a dégg, te naxam boobu boo ko defee naxamul mu daal nekk juru kër. Juru kër nag naaga bu ñu ratt mi ngi ci biir. Waaye ismin ana ban lisim yataraddadu mooy déngi déngi bay na fardin diggante mufrad haasimin buy aji takk wa jamin ak jamu mulaasimin buy aji takko. Mu leen ana ban mufrad mooy déngi déngi diggante mufrad ak jamu, nga ne ko sarawil bi firi tubay. Sarawil boobu dañuy wax ne jamu sirwal la. Ñenn ñi la nga xam dañ ne sirwal mooy jamu, mooy mufrad mi, sarawil mooy jamu. Yenn ñi ne déedéet, jëmmi sarawil ci boppam mufrad la, daame rek tëggu siixatu mun taxal jumoo. Kon moo tax mu ne day dégg dégg diggante mufrad ak jam. Waaye tu haa in ana ban haa isal taxaqat njeem yéeg na amaatan mu dindi asixala diis ga wa at taxate mu boyal al muxtaxala lañu ratoon. Am ne ana ban haa mooy boo xam ne bu yéegee ci baat bi, maanaam buñ ko defee ci baat bi mu dindi diis ga baat ba diisoon ba mëneesatu koo jàmm. Nga ne ko haa u taadis bi ñuy yéegal ci lu mel ne say xalu bi firi tëgg, boo defee say xalatu man ko jam mu nekk sayaa xilatu. Bu dee sayraf bi firi banque nga ne sayaarifatu, sayaarifatu mbaa wala masraf nga ne masharifatu. Waaw, kon gis nga haa boobu fi ne boo ko ci yéegalee da nga koy mën a jam, waaye bu fekkente ne yéegaloo ko ci doo ko mën a xam. Mel ne sayxal nga ne sayaa xilatu, bu dee mel ne sayraf boo indi ci noonu sayraf bi nga ne sayaarifatu, bu dee masraf nga ne masharifatu. Waaye naka duxulu ana fan lay duggee asiinu siin fa tansilu te muy folli alxaamila aji jëf ja min xayri mu ne alxaamila xaamil ba min xayri antu jaamila ci lu dul mu koy rafetal. Ne leen waaw, fan la siin di duggee ci baat folli xaamil ba? Nga ne ko ci fi'lu mudaari bi. Xam nga mu daal da nga ne day amee ak tee wala ak jublu si. Bu ci siin xasee dugg nag ak jublu si dong lay amee, waaye ak tee moom mënatu ko am. Mel ne yaqoolu boo ko waxee day amee tee wala ak jublu si, waaye bu ci siin duggee sa yaqoolu ak jublu si dong lay am. Wa maa mansuubun lan mooy lu ñu nasab abadan faw alal war bi di def ko muy saraf laa yaqiduhu du ko xabal si waa xarfin ndare aw araf. Amu leen ana ban baat mooy boo xam ne foo ko fekk dañ koy nasab mu nekk saraf, te bu fekkente ne nasabuñ ko it wenn araf dong nga koy jàpp. Nga ne ko xenda, xenda boo ko fekk dañ koy nasab mu nekk saraf, mbaa bu fekkee nasabuñ ko min moo koy jàpp, ne na nga ne min indillah. Waaye mu daafin ana ban mu daaf axallu axalla moo xët min oral idaafati ci buumi laafa.
Bi urwatin ci ak buum. Waxtalafa te wuute xukmu abaateem bayna machaa'in diggante ngoon wa xudwatin ak suba. Mu ne ana ban mu daaf moom moo xëtt yoonu laaf, te bu laafee almasaaw bi firi ngoon day wuuteeg bu laafee alxudwatu bi firi suba. Nga ne ko ladun, ladun dañuy gis ne bu laafee alxudwa da koy nasab, dañuy wax ladun xudwatan. Bu laafee laneen nag moom mën na koo jar, waaye bu dee ba laafee baatu xudwa moom daf koy nasab. Wamal xaamil, lan mooy xaamil ba allisi ba nga xam ne yettasilu dana jokk aaxiruhu ak mujjëm bi awwalihi ci ak njëlbeenam, wa yaamalu te muy jëf makoosoo lu ñu safaaneem misla amalihi kem jëfam. Mu ne lan mooy amil boo xam ne boo tàmbulee ci njëlbeen ga ñu ne ay ca, nga tàmbulee ci mujj gay mu tekki lam doon tekki ba léegi. Nga ne ko yaa bi woote, boo ne yaa Muhammad, li muy tekki mooy yow Muhammad. Boo tàmbulee ci alif ga ne ay Muhammad, ba tey mu tekki yow Muhammad rek. Doy na. Fu ñu nekkoon, ñu ngi woon ci cafe.
Waaye yoo xam ne. Waaye yoo xam ne naa.
Bismillah. Waayu xaamilin, ana ban xaamil naibuhu bopp aji wuutoom arxabu moo gën a yaatu minhu ci moom wakkaran ci am tàgg, waa samu te moo gën a màgg, maanaam moo gën a rëy rek makkaran ci pexe. Mu ne ana ban xaamil boo xam ne naibam mooy ka koy wuutu, moom moo ko gën a yaatu am tàgg, moo ko gën a bari pexe. Waa ko te moo gën a bari lillaahi ñeel Yàlla taxaalaa kawe na dëkkaran ci ak tudd. Nee na naay ba boobu itam moo ko gën a bari lu muy ànd ak baatu Allah. Kooku nag mooy baa ak waaw. Li nekkoon ci cosaan ci ngiñ mooy bu ñu ngiñ dañuy wax wallaahi. Léegi nag ñu indi baatu baa mu wut ko, su ko defee ñu dem ba mujj nag mel ne baa dafa far ëpp lu muy ànd ak baatu Allah, am na ëpp lu ñuy wax billaahi. Boo fi ay mawtin, ana ban béréb talbasu lay sole ak dukkuraana góor ña balaa xan niswaani muuraayu jigéen ña. Ne ko ban béréb la góor ñi ak jigéen ñi di weccante, góor ñi di muuru, jigéen ñi di sol mbaxana ci misaal. Nga ne ko wàññi li tàmbalee 3 ba ci 9 bu dee ci wàññi arab. Boo dee wàññi góor da nga cay def taa, boo dee wàññi jigéen doo ca def taa. Da ngay wax xam, bu dee góor da ngay wax xamsatu rijaal, bu dee jigéen nag da ngay dindi taaj. Bu dee góor da ngay wax arbaxu, da ngay wax arbaxatu rijaal, bu dee jigéen da ngay dindi taaj. Watabrusu moo tax sax mu ne daa jàll sax ne wa fi ay mawtin, ana min béréb talbasu lay sole ak dukkuraanu góor ña bal a xaan niswaani muuraayu jigéen ña. Wa tabrusu tey feeñ rabbaatul xijaali waroom ténqal ma ya bi xamaa imi rijaali ci kaale góor ñi. Ana benn béréb la góor ñi di sole muuraayu jigéen ñi, jigéen ñi ñoom di yor kaalay góor ñi, ñu ko waxee léegi. Waaye nag it bi ana fan lay ware ifsul maraati bi wattu daraja ya alal madru bi ci kañu dóor war daari bi ak aji dóor ji. Mais fan lay ware ñu jiital faaxil ci maf'ulun bihi? Ma ne ko loolu mooy bu fekkente ne lay tax ñu xam ko rek mooy ka doon faaxil na jiitu, ka nekk maf'ulun bihi mujj. Mel na bu dee manquus, mel na boo nee daraba Muusa Isa, gis nga comme ci man doon ci ñoom ñaar ihraabam daa mënta fekk. Kon bu dee Muusa Isa mooy faaxil, noonu ngay wax daraba Isa Muusa. Bu Muusa dee faaxil nga ne daraba Muusa Isa. Wa masmu lan mooy lisim laa yore boobu def ko xamee ilaa bistidaafati kalimatayni ndara ci laaf ñaari baat aw iqtisaari wala ak gàttañu minhu ci moom ala fay ni ci ñaari arab. Mu ne ban lisim mooy lisim boo xam ne li su ko xamee ci lu dul mu laaf ñaari baat wala boog mu yam ci ñaari araf. Nga ne ko ma, baatu ma Léegi-léegi bu ñëwee ma mën ngaa jàll sax ne wama lismu lan mooy lisim laa yëf boobu yëpp ko xamee ilaa bi istidaafati kalimatin dara ci laaf ñaari baat awil ixtisaari wala ak gàttañlu minu ci moom ala arfayni ci ñaari araf. Wa fi wadihi te nekk na ca tëram ga al awwali gi aji njëkk iltisaamun ak taqoo, wa fi zaani te nekk na ci ku ñaare ga ilzaamun ak war. Maanaam lan mooy lisim boo xam ne foo fekk day laaf ñaari baat wala mu yem ci ñaari araf, te bu dee ku njëkk gi moom daf koy ak taqoo lay tegtale, bu dee ku ñaareel ki nag kooku moom day war. Nga ne ko ma bii firi fegul, bu ñëwee ma gis nga fegul, bu ñëwee ma mahin mu firi ab àll maanaam mandi, ma fegul dañu ne ma mahin ba mu daan nekk ak ab àll. Moo tax mu ne boo fi watee al awal iltisaam ne ma mahin, boo fi saani iltisaam mooy ma fegul am day wax. Boo maa wasfu ndal mooy wasaf woo xam ne isaa utu fa njeem toggaleef na ko bi nuuni ca nun nga naxasa mu wàññi saaxiboo boroom fi la xuyuuni ca bët ya, wa xuwima te xaymeef ko bi duuni ci ak yées, wa xaraja te mu génn mina zabooni ca way tedd ya mooy way riis, wa taxarrara te mu gaar mooy mu feeñ li la hóoni ñeel ak doyet. Lan mooy wasaf boo xam ne boo ci doolee noonu boroom daal di doyet lool, génn ci ñi tedd daal di jëm ci ñi ñàkk solo. Ma ne ko dayfun bii firi kan dayfun boobu boo ci dollee noonu day nekk dayfanu, dayfanu nag ab xaaraankat lay tekk. Faxaasi lii sinta xasrata 12 masalatan ci masala wa qaadadikum dëppoog seenu lim, wa sinata ladadikum tey màndaxam seenu xuttantu, walaw sittum njeem dolli ngeen zid naa ñu dolli. Waaw nga ne walaw sittum doonte dolli woon ngeen zid naa ñu dolli, waaye na ottum njeem dellu ngeen odd naa ñu dellu. Te mu ne lii daal boo xoolee 12 masala moom la dëppoog seenu lim fukk ngeen ak ñaar. Bu ngeen dollee nag ñu dolli, bu ngeen delloo itam ñu dolli, ñu delloo wen xuttum oddu naa am loolu alxuraan. Xaala wax na almuxbiru aji xibaar ja bi haasi xikaayat bi la nettali fa warada teerot ale naa ci ñun min ahaajihi ca caxam ya allaati ya nga xam ne xaalat tiitle na laman xaalat ba mu dottee maa loo xam ne xaalat gëlëm na loxoo ñeel ko loxoo ngir moom alaakaaru xalaat ya waxaalat te ñu njàcc njàcc mooy ñàkk ëmb. Falama ajasanaa ba nga xamee ne lottal nanu alxawmu féega fi baari fii ñu koy wax bii waaye mooy féew mooy féey alxawmu biiw ga fii baari fii ca géejam ga wastas lamat te wommatu tamaa imuna suñuy boggal li siirihi jëm ci waxam ji mel ne njabar. Adal naa jeng nañ ministisqaali ru'yati bàyyi koy ci sàkkoo diislu gis ga loxoo ñeel ko ila stinzaali riwaayati jëm ci sàkkoo wàccilu nettali ya wa min bari tabarrumi ak bàyyi koo ci mbewte yuqat bi ci moom ila ibtixaayi taallumi jëm ci sàkku xam sàkkoo xam lu min ci moom. Aatine bi nga xamee ne moom la indi cax yi nga xam ne ñun ñépp suñu fit daa dem, suñu xel gëlëm, ñu lottu ci tekki cax yi daal di wammatu topp ko ni nga xamee noonu lañ ko bañe woon a gis. Loola moom dañ caa génn ba set ca wet, daal di jëm nag ci bëgg a xam ay nettaleem, waaye itam ñu génn ci yokkat gi ñu yokkatoon ci moom ba set wecc, jëm ci nag sàkku ci moom xam-xam. Fa xaala moo ko li si gi ñaa ci Yàlla mi nga xam ne nasala moo wàcce annaa wa naawu fil kalaam bi ci waxi arab man silatal milhi wàccuwaayu xorom fi taxaam bi ca ñam wa waxajabahu te mu yiir ko xan bashairi taxaami walis waroom xel yu dofe yi. Laa analtukum duma leen may maraaman càkkutéef, wala safaytu duma saafara lakum ñi leen xaraaman naqar cofeel, aw tuxawwila ni mbete mu ma maye kullu yadin bépp loxo, wayax tasani tam may jagleel kullun képp minkum ci yéen bi yadin ci xéewal. Ah nee na bi nga xam ne dañoo bëgg ci moom mu xamal na leen maa ngi wàcc Yàlla mi nga xam ne de moo wàcce naawu ci biir waxi arab Mu mel ne ñam, mu mel ne xorom ci ñam. Te Yàlla moom itam yiir naa u nag ci xel yi nga xam ne moom seeni xel dafa dofe, maanaam seeni xel dafa desee neex. Maa ngi giñ ci Yàlla moomu de ne li ngeen bëgg du ma leen ko defal lu dul ne kenn ku ne ci yéen dafa maa may. Fala yabqa ca desul fil jamaati ca mbooloo ma ilaa man dara koo xam ne asxana mokk na li xukmihi jëm ci àtteem ba, wa nabasa te mu wàcc ilayhi jëm ci moom xob ata kummihi lu ñu denc poosam ba. Fala maa xasalat ba nga xamee ne am na taxata wikaa'ihi ron takkunam ga, alrama kaal na soxlata zakaa'ihi xalu ñawam ga. Fa kasafa te mu wuññi yi ne si ca waxtu woowee an asraari alxaas yi walis sekkaray caxam ya, wa bada ia ijaasihi ak fentu lottalam nga, mu neex na wa bada ijaasihi ak kiimtaanu lottalam nga, maa loo xam ne jëlaa wuññee na bii ci moom sadal azhaani xumaagu xel ya, wajallaate mu wuññi matlaxahu fenkukaayam ba bi nooril burxaani ci leeru lay. Ane bi ko xelal mbooloo mi ñépp kenn ko ne rek amoo pexe, da nga daal def li mu wax, daal di génne la nga dencoon jox. Dañ ko mayee ba mbuusam fees ba mu takk, mu daal di teq ci nag cax yi ci xelam mu ñaw moomu, tekk cax yi yi ci yéeme woon te lottal nit ñi mënuñ koo xame, moom it mu leeral ko ba nga xam ne xeli mu nit ñi muur woon yépp muriku na. Xaala wax na araawi aji nett ji nee na fahim naa te ñu gëlëm, nee na fahim naa waxtu wa ñu déggee, waxajib naa te ñu yéemu, is ujib naa ba tontoof nu, wana dim naa te ñu rëccu alaamaa ci la nga xam ne nadda dàngan na min naa ci ñun, waaxas naa te ñu tàmbali na dadiru di balu ilayhi jëm ci moom i'tidaaral akiyaasi kem balu way ñëwee, wa nu'ridu te ñuy gaaral alayhi ci moom irtidaaxal kaasi guuxu kaas ba, dañ koy wax namp waaye mooy guux, irtidaaxal kaasi guuxu kaas ba. Fa xaala mu ne marabun aajo képp la kat laa xafaawata du ceegee nag ak berndal, wa masrabun ak naan la lam yet fa goog desut la koo ñeel ko indi fi man alaawatun ak neex. Affaire bi mu nettalee bi mu fekkee cax yi nga xam ne dégg nañ ko ñépp dañoo gëlëm daal di yéemu, ñu daal di rëccu nag ca la njëkkoon a def, ñu tàmbali di ko balu kem balu boromum xel, ku borom xel mu tooñ na muy baloo. Ñu tàmbali itam di ko gaaral kaasi sàngara yi daana di ko jox ngir bëgg mu naan. Mu ne ah lii kay moom aajo rek la ju ngeen am ci man, waaye du teegee ne ngir berdeel ma rek te Yàlla tax, ak naan la it koo xam ne amatul dara neexit ci man. Faatal naa te ñu yàggal muraa wadatahoo càkku téefam, wawaalay naa te ñu toftale muawadatahoo ak baamam, fa samaxa te mu fonnóoral, maanaam te mu yëkkati daan fii ca bakkanam ba salafan ci ak jikki dayo, wanaa te mu soril bi jaani bi ci ak wàllam anafan ci jommlu waan sa te mu sadd bay dee. Waaye bi ñu ko joxee mu lànk dañoo topp rek naan ko am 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 ba yàgg rek mu daal di fémati, daal di soril boppam, daal di wax bay déele ne naxaaniya tere na ma asabibu bi jaaw ba amaa wala si la nga xam ne naxaaniya tere na ma asabibu bi jaaw ba amaa wala si la nga xam ne fii nekk na ca afraax yi sama mbég. Fa kay fa aj ma naka laay boole bay na raaxi diggante ténq war raaxi akum ñol. A nee na sama bijaaw ci boppam moo ma tere lépp loo xam ne mbégteem ci. Ah nan laay ginnaaw nag bijaaw bi loolu la ma tere, nan laay jàppee tee ci sama ténq kaasu sàngara, noonu ma koy def bay na raaxi diggante ñoll war raaxi, bay na raaxi diggante sàngara war raaxi ak ténq. Ar raaxi bu njëkk bi mooy sàngara, raaxi bu ñaar bi mooy ténq. Waali juus ndax dana dagan istibaax yi sama ndékkee min mu ab taxatin bul kii ba tëjëwul laaw. Waali juus ndax dana dagan istibaax yi sama ndékkee min mu ab taxatin ci sàngara suñu foroxal. Waxaat anaara te leeral na masiibu raxasi bi jaaw bopp ba isbaax yi sama làmp. Am na ndax dagan na ci man may naa na ci sàngara te fi ne bi jaaw bi leeral na sama bopp mel ne ab làmp.
Aalaytu giñoon naa ne laa xaa marat nii du jaxasoo man alxamru sàngara maa li xat li feeg aju na ruux yi sama ruux bi jismi ci sama yaram wa alfaas yi ak li feeg samay baat aju na bi ifsaax yi ci sama leer. Ane damaa waatoon ne du ma naan sàngara li feeg maa ngi dund ak li feeg maa ngi mën a wax. Wala tasat du woddoo yedul loxo lii ñeel ma bi kaasaati sulaati ci kaasi ñoll ya. Wala ajaltu duma wëndeelit xidaax yi sama bant fett bay na ak xidaax yi diggante ay damsaan. Damsaan mooy ndabi sàngara. Ane damaa waatoon ne sama loxo dootu tëyeeti kaasu sàngara, dootuma wëndeel sama fett it ci diggante ndabi sàngara. Wala saraftu duma wëlbati xammi sama yitte ilaa sirfin jëm ci am ñoll mu sahatin mu di mun jar. Wala roxtu duma gontu murtaaxan di ku ñu sigreel ilaa raahin jëm ci am ñoll. Ma jàng. Xanaa damaa waatoon ne duma wëlbatee sama yitte jëm ci sàngara su sell suñu jar, dootuma dox itam jëmati jëm ci sàngara. Wala nasamtu te duma nos samli sama mbooloo ala masmolat, wala nasam duma nos samli sama mbooloo ala masmolatin ci sàngara abadan mukk. Wala tartu te duma tànn nadd maanaam aji naanaale siwa saahi ndare aji wuri. Aji wuri mooy ku mandi. Nee na damaa waatoon ne duma dajalee sama mbooloo mukk ci sàngara, tey duma toogalaat duma naanalenteeg lu dul koo xam ne mandiwut. Maa far na almasiibu bi jaaw ba miraax yi sama sigire xëy na xatta waxtu wu mu rëddee ala rasi sama bopp. Fa abghid kaawteefu bañ bi ci moom min kaatibin ci aji bind maa hin ci aji far. Nee na sama bijaaw moo far sama sigire bi bijaaw bi feeñee ci bopp bi. Mu ne kon nag aji bind ji aji far ma ngi noonu. Walaaxa te mu feeñ yalxaa di yedd ala jarri ci sama diri alxinaana gog ba ilaa malxan jëm ci ab fowukaay. Fa su xan ak sori loo ñeel na ko min laa ihin ci aji yedd laahin ji. Fa su xan ak sori loo ñeel na ko min laa ihin ci aji yedd laahin ji aji xuttantu. Taxul lil mu'min li. Dégg nga, wala xatamu feeñ yalxaa di yedd ala jarri ci sama diri alxinaana gog ba ilaa malxan jëm ci ab fowukaay. Fa suxan ak sori loxo ñeel na ko min laa ihin ci aji feeñ laahin kuy aji yedd. A nee na sama bijaaw damay yedd ci ñoddi sama bopp jëm ci ab fowukaay. Mu ne kon nag aji feeñ juy aji yedd mi ngi noonu. Walaw la xawtu doonte fawoon naa woo faw di te sama kaamu bopp mi saa ibun aji rax bijaaw la laxabaa kon jiim misbaax yi sama làmp baynal masaabihi ci diggante làmp ya min xasaana ci xasaan. Mu ne kat doonte damaa fox gannaaw bi bijaaw wàccee ci sama bopp, kon sama làmp fay ci diggante làmpi xasaan. Nga ne ko lu tax? Mu ne ndax xaw mu aw nit lan sajaayaahum ñooñ seen jikko taw xiiru dayfihim mooy wekk seen gan. Wasay bi te bi jaaw dayfun gan la lëxoo goog ñeel na ko ak taw xiiru wekk ga yaasaa yee sama daal. Mu ne waa xasaan ñoom dañuy nit ñoo xam ne seen jikko mooy wekk gan, te bi jaaw gan la ngoo xam dañ ko war a wekk. Su may ñëw topp naka moom nag in zaaba yolliku na in ziyaabal ay mi kem yolliku jaan wa aji fala te mu daw ijfaalal xay mi kem daw niir wa. Nee na bi mu yeggee fii nag daa daal di yolli ko ni jaan di daw di yolli ko, daal di gaaw ni aw niir di gaaw. Fa alim te ma xam ne anoo naka moom siraaju sarooj mooy làmp sarooj wa badrul adabi tey weeru adab wa allazi ba nga xam ne yajtaabu dana dog al burooja ngunu ya. Nee na boobee laa daal di xam ne kii Abu Sin asrooj yi la, te mooy weeru adab yi nga xam ne mooy jaar ci ngunuy weer yi. Burooj nag day ay ngunu. Wakaana te nekkoon na xusaaraana sunu mujj ataarruxa di mettitlu li bu'dihi ngir ak soreem wa tafarruxa ak teqali ko min ba'di ci gannaaw. Neen lañ mujj nag mooy mettitlu lool rek teqali.
Ko gi ñu teqali ko ak sore gi ñu sore ak moom.